رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي سفر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala ali baytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin wa man iqtafa ala atharihim ila yawmi ddin, wa radiyallahu an sayxina wa habibina Ahmada al Xadim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi sahibul fadila wal wasila Cheikh Sidi al Muxtaar, di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér-gi-yaram, ba naal li nga xam ne moom la naal ci yoonu murit ak ci lislaam mooy gële yëpp te ñu ànd ko ak moom. Di ziyaare bu baax mboolem jullit yi fuñ mën di nekk ci weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk, di weeru safar, di weeru sëriñ bi, muy weer bi nga xam ne saa su masaana egsi, xéewal yi nga xam ne moom la ko suñ boroom subhanahu wa taala xéewale day yokku. Nga xam ne ci lay juñu di wax naan: rabaaxiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli sahrin saydu ribxi wa fi safar. Kon weer la boo xamante ni weeru xéewal la, waaye weeru ngañaay la. Di sant tamit mbooleem ñi nga xam ne ñooy topp seen télévision bi wala seen site bi di Alxadimiya ci plateau yu yi nga xam ne ñu ngi koy amal di ko jëmee ci waajal màggal. Tey nag ñu ñëw ci tomb boo xamante ni dañ ciy waxtaanee xaalatul mujtama as-sénégali inda zuhuri Cheikh al Xadim radiyallahu anhu, mooy Sénégal nan la meloon jamono yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi feeñ jamono. Doon lu mat a waxtaane ngir képp koo xamante ni suñ borom yónni na la ngir nga ñëw war a yeesal diine lislaam, wala suñ borom am mission boo xam te ni dala ko sant, kon fa nga feeñee war nañu waxtaane xool nan la meloon laataa ngay ñëw. Sëriñ bi nag, ku ne xam ne ne Sénégal gi nga xam ne fi la feeñee, jamono yi nga xam ne ci lay gane jamono dafa nekkoon jamono yu doy waar, ndax suñ xoolee dañuy gis ne ak réer dafa tasaaroo woon, waaye tamit ay biddaa dafa tasaaroo woon. Même li nga xam ne moom lañ doon tuddee alqiyaada ar-rachida, muy njiit loo xamante ni njiit lu jub luy teet nit ñi di leen jëmee ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu siraatul mustaqim, doonoon na lu manqué lool. Loolu Sëriñ Mouhamadou Mamoun Niang mi ngi koy junj ci téereem bi nga xam ne mooy An-Nahjul Xawim, di ci mi ngi koy junj ci téereem bi nga xam ne mooy An-Nahjul Xawim, di wax ne wane na Sénégal, muy réewum Sénégal ci boppam, dafa feesoon dell ak fo ak caaxaan ak gëm yi nga xam ne moom la ñuy tuddee ay xuraafaat, muy ay xarxa fufaak yu ni mel. Waaye tamit gëmoon tamit di puukareewu ci wàllum askan ak ëpplante ci wàllum doom ak alal ak yu ni mel. Loolu day mel ne sëriñ bi bi nga xamee ne mi ngi ñëw, am na nu mu fekkoon Sénégal mu mel ko ci côté diine, am na nu Sénégal meloon, waaye tamit ci côté politique am na tamit nu Sénégal meloon. Waaye sëriñ si nga xam ne ñoom dañ jàppe woon ay sëriñ ñu war a yar nit ñi di leen teg ci siraatu mustaqim ak yoon wi nga xam ne mooy yoon wi suñu borom xàll, ñoom it day mel ne am na noo xamante ni noonu lañ meloon. Loolu lépp sëriñ bi leeral nañu ko ci biir am mbindam. Soo demee ci xasidaam gi nga xam ne mooy Tasawudu Subbaan, wala manzuma bi nga xam ne mooy Tasawudu Subbaan, mi ngi ci wax naan: tanabbahu ya ayyuha subbaanu qaadakumu ilal hudal mannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaadat tura karasmi daarin qatafa fi da zamani li mudiyil xunafa. Di wax ne maa ngi leen di yee yéen mbooleem waxambaane yi, yal na leen Yàlla borom bi subhaanahu wa taala wommat moom mi nga xam ne mooy almannaan, ab xéewalaakoon jëme leen ci yoon wa nga xam ne mooy yoonu njub, ne sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam xaw tuuti mu raaf, te raaf gi dara warulu ko lu dut ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax ñu sell ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñoo dem. Biñ demee nag, ñi ñëw seen ginnaaw, biñ ñëwee ñu indi ay bidaa yoo xamante ni dañ koo rafetal ba mu rafet, kuy xool ci kaw da ngay jàpp ne lii ci lislaam la bokk, te fekk ne bokkut ci lislaam. Moo tax mu ne: id turika iqtifaau athaari salaf li bidain qad suyyinat baynal xalaf.
Bàyyi nañ topp saaway fa nga xam ne fa la mag ñu baax ñi jaaroon ngir biddaa yoo xamante ni dañ ko rafetal, te ñi ko rafetal mooy ñi ñëw seen ginnaaw. Ci la waxee na fa saari'u lil ilmi mus'inina naawina wajhallaahi ajmaina. Kon na ngeen daw gaaw jëm ci xam-xam. Kon day wane na lii mooy li am, waaye nag li ko mën a saafara dëgg-dëgg mooy daw dëgmal jëm ci xam-xam, mooy jàngi. Buñ jàngee ba pare tamit liñ jàng ñu jëfe ko. Boo demee ci Maxaalixu Niiraan it lu mel noonu ma ngi ko fay wax: hada wa innama alayhi almuqtafa li kathrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Mu ne li nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon dem na ba nga xam ne raaf na, te dara waralu ko lu dut réer gu tasaaroo ci doomu aadama yi. Kon buñ xoolee ñaari xeeti waxin yooyu nga xam ne sëriñ bi wax na ko, danañ ca déggee ne bi sëriñ bi feeñ jamono sunna tumuraanke woon na lool, waaye danañ ca déggee ne tamit bi sëriñ bi di feeñ jamono ak réer tasaaroo woon na lool, waaye bi sëriñ bi di feeñ jamono ay biddaa tasaaroo woon na lool. Kon day mel ni sëriñ bi xam na jamono ji nga xam ne ci la ñëw ak yàqu-yàqu yi nga xam ne moo ci am ak ndaka ndak la ko war a mën a defaree. Su ko defee loolu mooy tomb bu njëkk bi. Sëriñ Moussa Ka day mel ne junj na loolu: lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay, ci sowu jant fépp mel ne làmbaay, kenn amatul qasdu li wàccillaahi, kaa ngi ki foore faf di jaanillaahi. Nee na lislaam di jooy ba génn gàddaay ngir rek ñàkk a am dëgmal jëm ci borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ne moom la doomu aadama yi waroon a amee. Ñi nga xam ne ñooy kaang yi ak fóore yi ñu jàppe woon ay boroomi xam-xam ak ñi nga xam ne ñoom lañ jàppe woon ñu wattu alquranul karim dem sax di jaanullaahi, di moykati Yàlla, wal iyaadu billah. Soo xoolee ci côté tubaab yi, muy ci côté politique, mooy tubaab yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, muy colonialisme yi, tàmbali woon nañoo dugg Sénégal ci jamono jooju. Biñ duggee Sénégal not ko, am fi doole lool, ba doole jiñ fi am jéggi na dayo, ba am na ci sax ñoo xamante ni dañoo jàppoon ne tubaab moom malaaka ñoo yam. Loolu soo demee ci Ilhamu Zalam, sëñ bi mi ngi ciy wane nit ñi nan lañ meloon ak tubaab yi, di wax naan wa minhumu man in ra an nasaraani yaxsibhu min malaa'iki rahmaani. Am na ci ñoo xamante ni buñ gisee ab tubaab dañuy jàpp ne malaaka la ci malaaka Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon seen diggante ak colonialisme yi tamit noonu la demee woon. Day mel ne ragaloon nañ tubaab ragal gu jéggi dayo lool, ba jàppee woon leen comme malaaka yi nga xam ne suñ borom da leen a sàkk. Waaye bi mu leen sàkkee ba pare tamit am ay liggéey yoo xamante ni da leen koo sant. Moo tax xasida googu wax na ci lu am solo, wane ci tubaab yi ni nga xamee ne biñ ñëwee ak li leen nit ñi jàppee woon ak ni nga xam ne noonu lañ war a jàppee tubaab yi dëgg-dëgg. Waxtu yi dañu dun may ñu mën koo détaillé. Waaye suñ xoolee tamit sëriñ si nga xam ne ñoo nekkoon sëriñ si war a yare teg nit ñi ci yoon wi nga xam ne mooy siraatul mustaqim, ñoom it day mel ne ak jeng amoon na seenu côté. Loolu sëriñ bi boo demee ci Masaalikul Jinaan mi ngi koy junju di wax naan qultu fa man yurid salahal amali fal yarkanan lil awliya il kumali. Wax naa ne képp koo xamante ni bëgg na say mbir yéwén, na nga jeng jëm ci wàllu yi nga xam ne ñooy wàllu yu mat yi. Waaye lan la ci teg? Id baana jahran annama suyuuxu hada zamani julluhum fuquuhu. Leer na naññi ne sëriñi jamono jii julluhum, waxut ñëpp, waaye li ëpp ci ñoom ay fiir rekk lañ. Kon problème am na, ndax sëriñ si nga xam ne ñoo waroon a yare buñ demee ba nekk ay fiir, kon nañ war a mer dëgg-dëgg meluñu noonu. Moo tax sëriñ bi waxaan ne wa baaduhum yarkanu lit tasadduri ila riasatin bila tasatturi. Mu ne yenn sëriñ si ca jamono jooju dañ doon làqutoo, di làqutoo lan jëm ci boor yi ak yu ni mel, waaye duñ ko fisel. Mu wax ci walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajdibul wara li mujibil fitan. Te nee na am na ci sëriñ soo xamante ni sax farata ak sunna ràññeetle wuñ ko, di ñoddi nit ñi jëme leen ci fitna ak yu ni mel. Wa yaddail kamala wal wilaya yadhal wara bi kasratil riwaaya. Nee na di woote woo ak mat, wane na moom ku mat la, ku egg ci Yàlla la, waaye fekk ne yoo eggut ci Yàlla, jegewul sax liñ naan egg. Kon loolu tamit problème la boo xamante ni amoon na. Problème boobu nag ak problème yooyu ñu tudd, sëriñ bi xam ne ne problème am na ci jamono ji nga xam ne ci la feeñ. Yëmmu ci junju ne lii mooy li fi nekkoon, waaye nag da ko dal di defaraat, Jàmmaarloo ak ñoom ngir xeex loolu. Ci naka la ko xeexee? Mooy xamle lañ war a xamle dëgg-dëgg. Moo tax bu dee ci wàllum diine lislaam, mu xamle ne diine lislaam mooy diine ji nga xam ne moom la Yàlla borom bi subhanahu wa taala jàppee muy diine ji wér. Mu wax ne: ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna la diina dil malahi. Na nga am yaqiin ci ne diine fa Yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy diine lislaam, waaye du diine ñi nga xam ne dañuy fo ak ñi nga xam ne dañuy caaxaan. Mu teg ci ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu. Diine judut diine lislaam, Yàlla borom bi subhanahu wa taala du ko sant, du ko gërëm. Waaye nag diine jooju ñun moom lañ ñëw ngir fas yéene koo yeesal. Waxaat ne: bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul garra wa inni ahmadu. Damaa ñëw ngir yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam ji nga xam ne dafa set, dafa leer. Nga xam ne nawaytu maa yujaddidu la wax, dama ko fas yéene yeesal. Fee mu ne ujaddidu, ñaan ko ci ay barab yu bëree bëree bëri. Wa bi jaddidi sabil bi laa aidan aw alami. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nga boole ma ci ñi nga xam ne dañuy yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam, yeesal goo xamante ni nag du ànd ak di noonoo kenn wala di mettital kenn. Kon da nga ci déggee ne am na ñu doon ñëw doon yeesal wala doon jéem a defar, waaye nag seen defar googa jur na ak noonoo ak seen diggante ak ñenn. Waaye sëriñ bi nag ak defaram jur noonoo ak digganteem ak kenn, ndax lépp da ko teg ci alquran ak sunna ju leer naññi. Kon sëñ Basiru, buñ demee ci Minan, mi ngi leeral di wax ne ci njëlbeenu fukkeelu siècle ak ñett jàpp tàmbaliment yu fukkeelu siècle ak ñeent, l'islam ci boppam, leeri l'islam dafa tàmbali di fay, waaye jëmmi drapeau bi l'islam tàmbali mel ne lu tàmbalee jeng penku ak sowu. Bi nga xamee ne mi ngi jeng ngir ay bidaa yoo xamante ni dafa tasaaroo ak yàqu ak xëccoo gi nga xam ne moom lañ doon xëccoo ci wàllum jiite ak yu ni mel. Ci sansa fala suñ borom nag subhaanahu wa taala yabalee koo xamante ni bim ñëwee moom moo delloowaat lislaam ca cosaan la. Muy kan? Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Nan la delloowaat lislaam ca cosaan la? Mooy da koo yeesalaat ba li nga xamee ne da caa bokkoon ak li ci bokkut mu segg ko, xam ne lii mooy lislaam, lee dañ ko caa dugal waaye bokkut ci diiney lislaam. Moo tax ci lay waxee naan moom moomu suñ borom subhaanahu wa taala ci ay loxoom lay Yàlla dundalaatee li nga xam ne moo faatu woon ci diine ak maarifa, muy connaissance, xam Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye yëmu ca, mu ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ko wàccuwaay bu kawe ci fi nga xam ne fi la doon dund ak ci doomu aadama yi, ba mujj àddina sépp di ko tudd tudd bu rafet, moom Serigne Touba radiyallahu anhu. Nee na sax dem na ba fuñ ne as-sayxul akbar, muy sëñ bu mag bi, ca sansa rek nit ñi dañuy daal di xam kan lañ ci jublu, mooy moom sëriñ boobu. Loolu nga xam ne noonu la lislaam meloon. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Waalo, sëriñ Cheikh mu sëriñ Ibrahima Mbacke, doom la ci soxna Waalo, am na xasida gu am solo goo xamante ni mi ngi ko tuddee woon ad diinu nasiha, mi ngi koy junj lu mel noonu, di wax naan: fa fi zamanin yural islaamu roban wa irhaban yubassiru bi diyaa'i. Nee na jamono ji nga xam ne dañoo gisoon ne lislaam diine la joo xamante ni day tiital nit ñi, diinay mettital la ak yu ni mel, ci la sëriñ bi nag ñëwee di bégal doomu aadama yi ci ak leer. Leer googu mooy leerug lan? Mooy leerug lislaam. Wa fi asrin yuaddu diinu aslan li kulli l onfi yad'u lin najaayi. Nee na jamono jooju nga xam ne ci la sëriñ bi doon dund, dañoo jàppee woon ne diiney lislaam diiney violence la, day mettital, day taral ak yu ni mel. Waaye sëriñ bi nag bi mu ñëwee moom mu woote jëme ci ak jàmm, waaye mu woote jëme ci ak mucc. Mu ne wa fi waqtin taxayyara aqlu jullil ibadi yuri sabilal atqiyaayi. Jamono ji nga xamee ne xel yi doomu aadama yu ci bëree bëri dafa mujj gëlëm, nee na jamono jooju ci la suñ borom yabalee sëriñ bi mu ñëw nag di wane yoon wa nga xam ne ci la gaa yu baax yi jaaroon, di yoonu siraatul mustaqim. Kon day mel ne noonu la jamono meloon. Xam naa tomb bi nga xam ne ci lañ koy mujjee, ni jamono meloon nag kon aajene ak yeesal. Ni jamono meloon aajene ak yeesal, ndax gis nañ yàqute gi amoon ci côté yi nga xam ne wax nañ ko. Yeesal googu nag kenn du sikki sàkk ne Serigne Touba ab mujaddid la woon, mujaddid la, loolu kenn du ci sikki sàkk.
Ndax ci biir ay mbindam sëriñ bi da ko wax ci ay barab yu bëree bëree bëri yu wuute lool. Am na yuñ ci jotoon a junj, du jar ñu cay jaaraat. Liy wane tamit ne mujaddid la, dañuy wax ne ab mujaddid ci tàmbalimaayu ab xarn, muy ab siècle, mujaddid bi ci jamono jooju lay wane ne moom kat suñ borom da koo def mu nekk ab mujaddid. Te ku ne xam ne Maam Mor Anta Sali bi mu fi bàyyi ko 1300 di amasasin ca Mbàkke Kajoor, boobu day mel ne xarnu booba jeena, kon 1301 beneen xarnu dugg na, muy xarnu bu bees. Bi xarnu bu bees boobee duggee, ginnaaw bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali làqu na ba soxna ya war a def seen waajtaay ya, idda yaag yu ni mel, sëriñ bi génn na dem gànnaar. Bi mu demee gànnaar boobu, daara ji mi ngi ko bàyyee ak sëriñ Daam Abdourahman Lo. Am na fa luy tolloog 6 weer wala 8 weer. Bi mu dellu see nag, ci la doog a def nag déclaration bi nga xam ne ci la waxee ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko jox ndigal jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam ngir mu yare. Mooy li mu wax: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Mooy yaral sa taalibe yi ci yitte, waaye bu leen yar ci njàngum kase. Foofu nag problème bi fi am, léeg-léeg da nga dégg waxtaankat yi wax naan sëriñ bi daa bàyyi jàngale. Déedéet, loolu njuumte la, loolu njuumte lu rëy la loo xamante ni ak tooñ la gu rëy ci histoire yoonu murit. Sëñ Tuubaa ku ne xam ne ne jàngale mësu koo bàyyi. Ba ni mu nekkee njaareem sax da doon jàngale, tomb yooyu mu doon def jàngale la woon. Waaye xëy na méthode bi nga xam ne noonu la doon jàngalee moom la soppi, jël beneen yoon, ndax yëmatu ci njàngaleem kese. Waaye léegi nag njàngale mi nga xam ne du def li ñuy tuddee ay nawariyaat, muy ay théorie, waaye da lay jàngal loo xamante ni ay pratique lay doon. Kon day mel dafa jóge ci étape dem ci beneen étape. Loolu kon mën naa bàyyi xel bu baax a baax. Mu am ndigalul woote, ndigalul woote da ko am, ndax boo demee ci Munawiru Sudur maa ngi koy wax ba naan amarahu salla alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu. Kan moo ko digal? Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lan la ko digal? Bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli saman. Lim ko digal mooy bépp murid ak képp koo xamante ni nangu na nga laaye biir ko ci ñi nga jamonoonteel, na nga leen laaye biir. Noonu nag ci la sëriñ bi daal di fagaroo nag, daal di wane na moom kat suñ borom def na ko muy ab làqukaay, def na ko ab làqukaay. Daal di wax ne nadaa li walayda minni yansau wa innani bihi ximan wa mafsau dhalika fadlullahi yutihi alladi yasaauhu wa qaala lii qul bi ludi. Loolu mooy dëgg-dëgg lañ soxla. Wa qaala lii, mu wax ma, qul bi ludi, ñëw leen weeru ci man. Loolu boo demee ci minan bi ko suñ Mod Lamin di leeral, day wax ne moom sëriñ bi dafa wax wax ju leer naññi, wane na moom kat malaadun wa mafsahun wa maljaun, ab làqukaay la. Dane fa man araadal xayra fii kiltayi daarayni fal yelus bii. Képp koo xamante ni bëgg nga aw yiw ci ñaari kër yi, muy àdduna ak alaxira, wéerul ci man. Kon loolu lépp day wane na kon moom dafa am ndigalul woote, wuute ak wootekat yu bëree bëri. Moo tax daan na wax naan wa daa'iyan ilallahi bëri na, waaye nag wa daa'iyan ilallahi bi idnihi néew na lool. Te moom nag ci ñooñu la ko suñ borom boole, moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Kon fi ñu koy tëjee mooy li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mamoun Niang wax, nga xam ne tënk na nag wooteeb Serigne Touba ak Serigne bi bi mu wootee jeexintal yan la bàyyi. Mooy li mu wax ne sëriñ bi dafa woo nit ñi jëme leen ci sellal, waaye dafa woo nit ñi jëme leen ci ñu jikkowoo makaarimul axlaaq, mooy jikko yu rafet yi, waaye dafa woo nit ñi jëme leen ci ñu dumbooyu àdduna si nga xam ne day jeex, jëm ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bi mu defee loolu nag, nit ñu bëree bëri daal di koy wuyu. Biñ ko wuyoo ci jamono jooju, moom sëriñ bi ci xekk maam akuk ñawam mu xettali leen ci mbugal, xettali leen ci sawara, teg leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu siraatul mustaqim, ba ñu mujj doon ñoo xamante ni ñu ràññiku lañ, fu ñu leen tuddee tudd lislaam, muy mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Doy na sëkk li ci sëñ Moussa, li ci sëñ Mbay Jaxate wax rek, sëriñ bi la ak mbooleem ñi njëkkoon a ànd ak moom, asal du ñu maasum kenn, ñoo gën ku nekk ñoom. Muy ñi njëkk a ànd ak sëriñ bi foofee ca Mbàkke Kajoor ba mu wootee 1883 jàpp 1301, sëñ Adama Gueye, sëñ Daam Abdourahmane Lo, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Daaru Assane Ndiaye, ba ca maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñenn ñi ne mooy 40 ya, am ñu ne sëñ Omar Diop mooy 40eel, donte ne am na wuute, ku ci ne Am nga ay adil la yoo mën a dëgërloo. Waaye ak lu ci man di am daal, ku ci man di doon ñeent fukkeel ba mu egg foofa, mag ñooñee nga xam ne ñoo njëkkoon a ànd ak sëriñ bi yemuñoo kenn. Moo tax Sëriñ Modou Lamine ci biir am mbindam daa séddale catégorie yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, sukkandikoo ko ci waxi sëñ Moussa Ka. Wax ne am na ci ñoo xamante ni dañoo foon xetuk sëriñ bi ba pare mos ko. Ñi foon xetuk sëriñ bi ba pare mos ko nag mooy ñi njëkkoon a ànd ak moom. Am na ci ñoo xamante ni moom foonuñu xet ga waaye mosuñu ko. Noonu la ko séddalee ba mu doon ay groupe, comme ni nga xam noonu la ko sëñ Mbàkke bu sa séddalee. Loolu boo demee ci An-Nubzatul Mubaraka bi nga xam ne Cheikh Mamadou Amine Diop ad-Dagani moo ko bind, da nga ca gis mu andi ca ay yaatal yu am solo. Xëy na kon loolu luñ bëggoon a tënk la rek, bëgg koo ubbee. Xëy na bunt la boo xamante ni wareef na koo gën a mën a yaatal bu baax a baax, muy tajdiidu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag ak yeesalam dëgg-dëgg lan la ak naka la yeesalaatee lislaam, ndax bunt la bu yaatu boo xamante ni wareef na koo leeralaat ba lënt-lënt yi nga xam ne léeg-léeg ñenn ñi danañ ko am mu mën a leer ci ñoom. Kon lu ci leer Yàlla, lu ci dëng doomu aadama la ak matadeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر.